صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
أعوذ بكلمة الله التامة من شر ما خلق. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبي الهدى ورحمة سيد السادات عليه الصلاة والسلام. Ak Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina suñu mbokki internet yi nga xam ne ñoom ñooy topp seen chaîne bi di Khidma 28 TV, muy télé bi leen di toppal tànki sëriñ bi. Tey jii nag ñu ngi fii ci Mbour ci bis boo xam ne bisub sant Sëñ Tuubaa la, waaye delloo njukkal Sëñ Mbàkke Kajoor. Sëñ Jili Mbàkke di ko def, ñenn ñi di ko wax Sëñ Jili Ngaabu. Tey jii di àjjuma 11 ci jumaadal aaxira atum 1443 ci ati gàddaay gi, dëppoog le 14 janvier 2022, di bisub àjjuma. Tey nag ñu dajeek sëriñ bi ci jotaay boo xam ne ak tàkkusaan la goo xam ne dañoo bëgg mu feeñal kàddoom ci bis bi nga xam ne woote na ko, muy sant Sëñ Tuubaa ni ñu ko waxee ci tàmbali bi, waaye nag mu am particularité muy da ciy delloo njukkal Sëñ Mbàkke Kajoor di waajuram di léppam. Kon sëñ Jili la ñu jox mu nuyoo, ñu soog a sóoboog moom ci waxtaan wi. Sëñ bi, asalaamaaleykum, Khidma 28 ñu ngi lay nuyu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayidina mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen nuyu bu baax. Gannaaw bi ñu jiitalee sant borom bi subhaanahu wa taala, julli ci yonentam bu tedd ba sayidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, di yeesalaat sunu taalibe ak sunu aju ak sunu cofeel ci Mawlana Cheikh al Xadim radiallahu taala anhu wa nafaana bihi. Di ñaanal bu baax alxalifatul am li tariqatil muride Cheikh Sidi Cheikh Mouhamadil Muntaxa, suñu borom guddalu fanam loolu tamit ko wér ba mu àggale mboolem ay naalam ci lislaam bi ak ci diine ji ak ci yoonu murid. Di ko ñaanal Cheikh Moustapha mi nekk ci bopp njabootu Sëñ Mbàkke Kajoor, suñu borom guddalu fanam may ko wér ak mboolem kilifa diine yi nekk ci réew mi yëpp rek. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm ak xéewal. Di nuyu mboolem mbokk yi fi teew yëpp, di nuyu waa Khidma 28 ci njiital Sëriñ Balla Mbuub ak Sëriñ Ibrahima Ndiaye mi nga xam ne moo ko fi teewal. Jërë ngeen jëf.
Alhamdulilah sëñ ji, nga xam naa kàddu yi moom du gudd moom, ndax xam naa feeñ na ci baat bi, ndax suufee gi, ndax coono yi. Kon xam naa laaj biñ ci njëkkee rek moom mooy sabab bi tax nga woote bis bi, nga dikkaatal ñu ci, muy sant Sëñ Tuubaa waaye delloo njukkal Sëñ Mbàkke Kajoor, ñenn ñi ko Sëñ Mbàkke Ibra. Loolu lan moo ci sa leeral boo ñu ci mën a leeral?
Waaw, jërëjëf. Waaw, sabab bi moom mooy bi ñu nekkee ci dëkk bi rek, dañ fee nekk doon fi liggéey ba Yàlla xiir ñu ci sos fi ab daayira di ko sosal sëriñ bi, ci ànd ko mbokki taalib yi ne ci dëkk bi yëpp rek. Ñu ko sosee nag, ñu di ko laaj, ma def jëwriñ fii ci kër gi, mu di ko laaj. Buñ ko defee at, ci laa dem, ci laa leen wax nag ne nag dañ ko yóbbul ki fi nekkal Sëriñ Touba. Loolu nag mi ngi amee ci 2015, boobu Cheikh Sidil Mokhtar rahimahullah moo fi newoon. Ñu dem yóbbul ko dëkkam boobu di Tawfeex. Ma ne ko nag dama am yéene sos ab bis ca Mbuur di ci sant Serigne Touba. Mu ne ma loolu am nga ci ndigal te dinaa la ci ñaanal. Ne ma na ko taalib yëpp ànd ak yow. Loolu nag ba ma ko waxee laa ko tàmbali, at mu jot ma di ko def ba ci ren jii muy neuvième édition bi. At moom ma ko defee tamit, bu dellusee bala ma ko defaat, dinaa dem ci ki fi nekkal sëriñ bi, yeesalaat ndigal li ci moom. Moom laa ko doon defee ci Sëriñ Sidi Muxtaar ba ni mu fi bàyyi ko, noonu laa ko yeesalaat ci Cheikh Mamadou Mountakha ba ci ren jii rek. Noonu laa demee ca moom, yóbbul ko addiya, laaj ko ci ndigal. Mu ne ma am nga ci ndigal te danga ci am tawfeex te rafet ci njort bu baax, wax lii Pastef la. Dina ci yebal njabootam, te noonu la koy defee at yi yëpp. Kon loolu day wane ne moom nangu na bis bi te ànd na ci te bàyyi na ko xel. Loolu nag moo ci dugal ba léegi nag. Wax dëgg Yàlla day gën a jëm kanam rek, ndax ñun yéene jiñ ci am mooy liggéeyal ci sëriñ bi rek, ànd ko Jullit yi ne ci dëkk bi ak taalib yi ne ci dëkk bi. Te moom bis boo xam ne danga ci jiital alquranul karim, ndax ñun amuñu lu dul alquran. Ñun jullit ñi, rawatina ñun ñi nga xam ne ñoo di taalibe sëriñ bi, ndax sëriñ bi mu amul lu gën alquran, te alquran la jëloon jàpp ko muy léppam. Lu mu am tamit ci alquran la ko amee, moo tax moom lañ ci jiital ak xasaayidam yu tedd yi ak mboolem xeeti anwaa du'a, mboolem xeeti ñaan yi rek dañ koy def ci bis bi. Togg ay berne séddale ko dëkkandoo yi ak bokk yi ak bokk yi fii teew ak jullit yi fii teew. At mu jot nag ñu di ko woote ànd ko mbokk yi ak xarit yi, fu ne nit ñi bàyyi ko fa. Loolu tax daal loolu daal mooy sabab bi dëgg dëgg ngir ñu taxawal bis bi, mooy jokk ci ak bokk, def ci ñaan, ñaanal ci sëriñ bi Sëñ Tuubaa Seexul Xadim, waaye delloo ci njukkal sunu maam bu tedd jooju di Sëñ Mbàkke Kajoor, ànd ko mboolem xarit yi ak soppe yi ak wóllëre yi ak taalibe yi. Moo tax at mu jot nag nii lay mel, fu ne la nit di bàyyi ko ci biir réew mi, ànd kook ñun, muy lu am solo loo xam ne daal wax dëgg Yàlla kawe na njort.
Xam naa balaa ñuy ñëw ci cëslaay li des ci programme bi, da ñuy dikkal rek ci ñaari jëmm yooyu, muy sëñ mag bi muy sëñ Touba ak sëñ Mbàkke Kajoor mi nga xam ne mooy sa maam. Seen diggante nga indil ñu ci tuuti rek ñu barkeeloo ko ci jotaay bi balaa ñuy yëkkati jotaay bi incha allah.
Waaw, ñoom ñaar de moom seen relation dafa dëgëroon lool. Li ñuy wax alaaqa matina la woon, relation bu dëgër la woon. Ndax loolu moom lu jiitu sëñ bi di feeñ jamono la, ca diggante mag waajuram la woon Maam Mor Anta Sali. Ndax Maam Mor Anta Sali magam la, waaye moo ko yar, moo ko jàngal, moo ko defal lépp. Lépp lu nit du defal doomam rek day mel ne Maam Mor Anta Sali moo ko defal. Bañ ne Mbàkke Bawol, bañ nekkee Xuru Mbàkke, bañ nekkee Poroxaan, ba ni ñu sañcee Pataar, ba ni ñu jógee Pataar sañc Mbàkke Kajoor, mosuñoo tàqali ko. Maam Mor sañc daara jooju di fa jàngale, ànd fa ak njaboot ga, mu nekk fa ak moom. Ba ne fi sëñ Mamour bàyyi ko nag, ci la fi bàyyi ko woon moom sëñ Mbàkke Kajoor, dem dal la ca Kokki ci ay nijaayam. Ci la ko sëñ bi nag dem yónni borom Daaru Moxti ngir mu dem jëli ko. Bi mu demee la borom daaru dellusiwaat ne ko dafa mel ne moom da ay nijaayam dañ ko bëgg a sancal foofu. Ndax moom sëñ Mbàkke Kajoor sëtub Matar Ndumbe Jóob la, ndax soxna Faati Balla Jóob mi ko jur, Balla Faaxu moo ko jur, Balla Faaxu ji maam Matar Ndumbe Jóob. Waaye bi mu dellusee wax ko sëñ bi Mbàkke Kajoor nag, sëñ bi ci boppam moo demal boppam, wut ñeenti loo ak fas ak ko fas dem. Sëñ Cerno Galongal da koy nettali lu bëri ne bi mu demee mi ngi wàccoon kër maam Mayib Aw Balla. Maam Mayib Aw Balla jamono boobu moo doonoon sëñ Kokki, waaw, mooy maami sëñ Jili mais moo jur soxna Awa Balla mu jur sëñ Cheikh Awa Balla ak sëñ Modou Awa Balla. Sëñ Jili mais di doomi Alaaji Maam Cerno. Fa la wàccoon moom sëriñ bi sàkku ci sëñ Mbàkke Kajoor ngir mu dellu si Mbàkke Kajoor. Bi mu ñëwee la ko sëñ bi rafaatale jox ko ko. Loolu relation la bu ñu seq, mu jox ko daara ja Mamadou Anta Sali yoroon, mu yor ko continuer njàngale ma, waaye yor dëkk ba. Ci sëñ bi doog faa bàyyi ko nag dem Mbàkke Bawol ba ni mu sañcee Daaru Salaam, ba ni mu sañcee Touba. Bi mu sañcee Touba tamit waru na ko fa, mu ñëw fa seet si ko fa, ñu ngan ko yaatu boo xam ne nii buñ ko bëggoon a résumé day gudd, waaye seq nañ yu bari daal ñoom ñaar ci ngan googu. Muy relation bu rafet. Ak njabootu boppam gi mu amoon tamit ñoom ñëpp sëriñ bi la leen joxoon. Sëriñ bee leen yaral boppam. Ñenn ñi mu jox leen borom daara mu jàngal leen. Buñ jàngee ba noppi tamit dañoo dellusiwaat njaareem ci sëriñ bi. Njabootum gu jigéen tamit sëriñ bee leen dëkkooloon boppam. Loolu relation mënu koo gën rëy. Ñu seq yu bari ñoom ñaar yoo xam ne nii wax dëgg Yàlla néewaane sëriñ bi seq ko ay nit. Ñoom ñaar mu fonkoon ko, daan ko bind ay leetar di ko ci wax yu yéeme. Moom tamit ni ko ñëpp di defee, mu sëriñ bi woote musiba mu jox boppam sëriñ bi, waaw, jox ko léppam, jébbal ko boppam, jébbal ko ak njabootam. Loolu tamit day teg na la moom Yàlla tawfeexal na ko ci sëriñ bi. Tawfeex ji weesuwul sëriñ bi ba mu feeñagul li Yàlla feeñ def ci moom, ba mu ko fesalagut mu leer, moom boobu la ko xamoon, teel koo bëggal boppam, féetewoo ko. Ndax da ngay dégg ñu naan la bi sëñ bi sañcee Tuubaa, ba mu ko fi seetsee, bi mu ne tëll fekk sëñ bi ci keesug Matlabul Fawzayni googu nga xam ne ci la kër sëñ Saaliw bu ne, bi mu nuyoog sëriñ bi dafa ronkoñi doon wadd. Sëriñ bi laaj ko loo jublu ci lii, mu xamal ko ne ko bi ñuy nekk Poroxaan ma nekk fa ak sa ñaari waajur di soxna Jaara ak sëñ Mor, ñu féetale ma ak yow.
Boobu de dama laa bëggoon lool. Ba ñoom ñaar sax dooyuñ ma ci sa jëmm ji, waaye boobu dama amoon yaakaar ci yow rek. Waaye tey jii nag bi ma dellu siwaatee fii ba gisaa la, yaakaar jooju daa walbati ko doon yaqin.
Doon yaqin.
Sama xel dal, sama xol sedd. Loolu tamit tawfeex la joo xam ne ni seq na ko ñoom ñaar. Mu doonoon ko am cër ci sëriñ bi. Sëriñ bi daan wax ci moom yu bëri, daan bind ay lettres yu bëri ci moom, bàyyi woon ko xel.
Ndeysaan.
Moo tax bi nga xam ne sëriñ bi jóge na gànnaar ba dem Ceyeen, woolu na ko fa juróom benn weer. Juróom benn weer ma dee sëriñ bi yeewi ko, boole ko mbooloo mu dem jëm si Mbàkke Kajoor. Mu bind lettre Sëriñ Amsatu Jaxate, mu indil ko maam Cerno fii ci Daara Fetto. Ba fi la maam Cerno nekkoon, ngir mu dem taxawu ji ko Mbàkke Kajoor. Ci la maam Cerno bàyyi ko foofu ñëw taxawu ko. Moom sëñ Mbàkke Kajoor. Defal ko li ñuy defal ko, wàcc lépp denc ko. Ci ndigalu sëriñ bi. Sëriñ bi digal ko mu toog Mbàkke Kajoor moom borom daaru. Ci 1908 ba 1912. Ci la fa doog bàyyi ko sanc Daaru Muti. Loolu lépp daal ay relation la yoo xam ne doxoon na ci sëñ Mbàkke Kajoor ak sëñ Tuubaa.
Ak sëñ Tuubaa. Sëñ Jili moom koy xam naa jotaay bi dañ koy tënk rek, ndax coono yeeg yooyu ak bañ laa téye ak jotaayu kilifa yi.
Waaw.
Waaye kon kàddu yi ñu ci toftal rek moom mooy sëñ Mbàkke Kajoor moom doy na sëkk ak sell rek, ku dem ci bàmmeel te yóbbaale woo bor, yóbbaale woo bakkaar.
Waaw, sëñ Bekku seeral moom.
Waaye nag kon woote ñu wuy si la day lu neex ci xol. Ndax doomu aadama yi jot fu ku ne xam na ne fi mu ne fi mu toll. Nga woote sa bokki bokk yi jiitu ci ba noppi. Taalibe yi soog a ñëw. Nga boole sa am-am ak sa lépp def ci bis bi ngir bëggal gan yi sëñ Tuubaa yi. Ñi la wuy si ak autorité yeeg kilifa yi nga xam ne ñoom nga seqal sëñ Tuubaa. Yan kàddu ngay jëmale ñi nga xam ne yaa woote ñu wuy si la te wuy si nekk lu rëy rëy?
Xanaa xol bu sedd rek ak di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal, di leen xamal ne moom mënuma leen a fay man. Ndax woote ñu wuy si la daa yombut. Waaye ñoom dañoo baax ndax defalu ma leen lu tax ñu wuy si ma. Waaye dañ maa gën jikko rek. Ndax sëñ Jili mi léegi laa koy wax, fa mu bàyyi ko sori na lool. Programme yi ko tënk bëri na lool. Ndax mi ngi war a dem ba Bambey ak yeneen yitte yu mu nekk, waaye dafa dane moom wax dëgg Yàlla bis bi du ko yemale ak dara ak liñ seq. Sëñ Elimane Mbàkke ngi ni toog. Sëñ Fallou Lo mii Ngaabu la bàyyi ko, di sëtub sëñ Ibrahima Lo Ngaabu. Doom sëñ Cheikh Rama. Di sama xarit, di sama lépp. Ak kilifa yi fi teew yi yëpp, Modou Mokhtar Diop mais nga xam ne at mu jot moo yore programme bi. Tey seen biir kër ak ñaan dafa am. Mais Yàlla xam da ko faa bàyyi daal di ñëw. Muy loo xam ne nii wax dëgg Yàlla dafa sedd xol.
Ndax sa digganteeg sëñ boobu nga xam ne moo dalal gan ñi fële fañ
Waaw, sëñ Ousseynou Seck. Nga xam ne taalibu Cheikh Massamba Diop Sam la. Waajur la ci, mag la ci Amdi mii. Ci Amdi Seck mii. Kilifa guy jóge Touba bu fa accès bu fa indi dara, ñëpp maa leen defal lañ soxla woo. Ci xeetu bernde lépp moo koy def. At mu jot bañ ko sosee ba léegi mooy jaayante loolu. Boo demee li ëpp ci màggal gi di seeti Sëriñ Touba di ay doomi soxna ña nga fa. Ku ñëw rek dañ lay yóbbu foofu, ñeneen ñi sax noonu la ñu continuer jaar foofu. Kooku xam nga ne tamit kenn mënu ko fay. Ñi fi ñëwoon léegi ay njabootam lañ yoo xam ni Touba lañ féete. Ñeneen ñi di ay rakkam, ñeneen ñi di ay doomam. Mais Touba lañ bàyyi ko, ñoom dañoo jël bis bi sax def ko seen événement, seen bisu bopp. Loolu tamit xam nga ne rëy na lool.
Alhamdulilah.
Kon nag ñu ngi ciy sant bu baax, di sant bokk yi fi ñëw yëpp, moo xam ñu jóge Mbàkke Kajoor la, ñu jóge Ngaabu, ñu jóge Touba, jóge Ndakaaru ak fu nit mën a bàyyi ko. Ñu ngi lay sant di la gërëm, di la ñaanal jàmm, di la wane ne suñ xol sedd na ci yow.
Alhamdulilah.
Waaw, sëñ Amdi mi léegi la jóge Dakar, démb la jóge Mali, maa ngi koy woo, mi ngi may woo léegi naa ma Mali laa jóge ni voyage. Xëy suba war a am liggéey yu ma liggéey, waaye dama ko bàyyi, daal di ñëw ngir bis bi ak ñeneen ñu mel ne ñoom ñoo xam ne nii wax dëgg Yàlla dañoo sacrifier seen jëmm ngir bis bi. Kon nag ñoom ñëpp dama leen a bàyyi ak suñu borom rek.
Ñu ngi lay jot
Mi nga xam ne moom fay. Waaw, docteur Balla boobu nga xam ne moo leen fi yabal. Nga xam ne moom yow xam nga sama diggante ak moom. Ànd nañ fu ne di def ay reportage ci asaaru sëriñ bi, jeexiti sëriñ bi. Muy ko bëgg sëñ Tuubaa di murid saadix. Bis bi ba ma ko waxee yàgg na lool, man jàpp naa ne sax fàtt na ko. Waaye teewul da koo jàpp yabal leen fi ngeen ñëw fi, ànd ak Pastef ci liggéey bi. Loolu nag dama leen di sant bu baax a baax a baax a baax. Di leen ci ñaanal Khidma 28 bii nga xam ne moo ko moom. Fépp fu télévision yi di àgg rek Yàlla na fa àgg.
Amiin.
Loolu moom maa ngi koy ñaanal ba di nuyu baax Serigne Thierno Dieng mi nga xam ne moo fi nekkal Alaaji Maam Thierno. Ànd ak sëñ Jili mi ñëw ci bis bi, moom tamit di ko baax. At mu jot nii lay def, di ko ñaanal bu baax, du fana ko wér. Di siyaare sëñ Modou Mokhtar Diop mi nga xam ne ku baax la moom tamit, sëñ Ablaye. Bàyyi ko ba Touba. Sëñ Moustapha Ka meeg ñoom ñëpp rek ñu ngi leen sant. Ak sëñ Fallou Bousso mais nga xam ne sëtub sëñ Assane Bousso la, ñoo bokkoon daara, ñoo defandoo lépp. Muy sama xarit. Wax dëgg moom tamit dafa yëg bis bi, démb laa ko wax.
Mu nga jóge ca tool yu sori.
Wallaay.
Yàlla xam na ko. Ñëw ngir sama jëmm.
Alhamdulilah.
Waaw, di sama xarit, di sama lépp. Moom tamit ñu ngi koy ñaanal bu baax. Di ko marsawu coono yi.
Alhamdulilah.
Buñ doon lim ñi def loolu bëri na lool.
Wallaay wallaay.
Waaye nag ñoom dañoo xam ne sëriñ bee tax ñu di ko def rek.
Alhamdulilah.
Ak sunu diggante, sunu kóllëre ak ñoom. Loolu nag ñu leen ci sant bu baax, di leen ci gërëm.
Kon xam naa
Di ñaan képp ku fi teew rek, yàlla na Yàlla faj saajo. Saa rek baatin.
Amiin amiin. Kon da nga koy dugalaale ci ñaan gi rek. Ñu ngi siyaaraale sëñ Fallou Fall, suñu caméraman.
Waaw, sëñ Fallou.
Bu ko defee xam naa nga dugalaale ko ci ñaan gi rek. Sëñ Fall it Yàlla woyofal yaram bi, ndax dafa tëdd moo tax ñëwul, ndax moo waroon taal oto ñëw.
Jërëjëf jërëjëf.
Defe naa am na cérémonie officielle bu ñu war a def.
Waaw, incha Allah ci kanam.
Yeneen yu ci war a teguwaat.
Waaw, incha Allah.
Lépp rek jublu ci sant.
Waaw, di sant autorité yi fi teew yëpp.
Alhamdulilah.
Ak yi am yéene teew fi ñoom ñëpp. Ak ñi jàpp ci bis beeg ñëpp. Ñi amul yéene jàpp ci tey xat-xati jamono jàpp leen.
Alhamdulilah.
Taalibe yeeg daayira beeg ñëpp ñu ngi leen sant, leen gërëm, dëkkandoo yeeg ñëpp, bàyyiwuñ kenn.
Force de l'ordre bi ñuy daje.
Force de police ak gendarme, commissaire bi moo toogoon fii léegi.
Macha Allah.
Wax dëgg Yàlla jàpp na ci moom tamit, yebal éléments yi. Démb ñëw nañ fi xool fii fépp.
Tabarkalla.
Wax dëgg Yàlla taxaw nañ fi bu baax a baax, waa Senelec ñëw nañ. Lamp yi kii yoon fii yëpp defaraat nañ ko.
Macha Allah.
Wax dëgg Yàlla moom daal ñëpp jàpp nañ ci, waa Touba ca kanam ñëw nañ, waaw, ñu ngi fi, waaw.
Macha Allah.
Ñoom ñëpp ngi fi daal, ñoom daal ñëpp jàpp nañ ci bis bi.
Tabarkalla sëñ ji.
Waaw, jërë ngeen jëf.
Ok, xam naa nga def ñaan rek ñu yëkkati jotaay bi.
Waaw, di sant bu baax sama waa ji bopp jee nag, di sëñ Jili Gelongal.
Sëñ Jili Gelongal, waaw.
Nga xam ne moom mooy coordonnateur bis bi moom.
Macha Allah.
Touba la bàyyi ko. Waaw, suñ ay sisum suñ Modou Aïssa di sama xarit. Nga xam ne moom mooy borom bis bi daanaka, sama lépp la moom.
Macha Allah.
Sama genn wàll la.
Alhamdulilah.
Waaw, ci kanam léegi mi ngi ñëwaat moom tamit.
Macha Allah.
Moom daa ñëw uniquement pour bis bi, mi ngi am na fi kër waaye daanaka fi la yendu boobu ba léegi.
Macha Allah.
Waaw, sant nañ ko bu baax.
Kon xam naa ne ñëpp tàllal loxo yi rek, sëñ Jili nga def ñaan. Bu ko defee ñu yëkkatee ko jotaay bi rek. Ñu dugal ci aajo yëpp rek. Amin amin.
Ak sëñ Tuubaa.
Amin.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني.